Yow yaa gis loolu rek. Maa ngi nii di tourner. Maa ngi nii Unité 20. Waaw. Ngeen de. Baax na, waaw. Man kay damay am programme rek. Loolu nag laa amul jot. Wala ma am ku ma la booleel rek mu gérer la. Waaw, mën nga wax moom benn nit ki mën na def lépp.
Boy, jaw fana ma yoxoon.
Mën na def
Kol. Jaw, ana sac bi?
Sama gain la.
Ma la joxoon.
Affaire dof dof la yow. Après naa leen boole. Yow ñaata nga am budget ma wax ko. Non, non, wax ma rek man ma def si intermédiaire mu defal loxo lu yomb, da nga soof nag.
Ah, mais nag te foo benn robe jullikaay sax.
Li ngeen sol nii baax na, dara nekk.
Lu tax ñu sax dugg si daara ak nii?
Non, muy jaw la mu teg leen. Nit ñi dañ defe ni yaay mburu mi koy joxe de. Lakum suñu mbokk internet yi ñuy suivre ci seen internet yi ngeen di seetaan, rawatina Sénégal Buzz 221. Tey ñu ngi fii ci Unité 20, ànd fekk benn champion boo xamante ne nii dañ naan champion wu xale yi la. Foo ko fekk day kaf di ree, waaye tey def na loo xamante ne ni xel njortul woon ni Amdy Moustapha xalaat na ko wala xelam ma nga ca. Waaye bu ñu dee Amdy Moustapha xam ne bu jëmee ci daara war na. Ñu gis nag tey mu ñëw ci daara yi, dajale li mu am ak ñu mu àndal, ñëw fi pour joxe ko. Buñ ko laajee nag xëy na dinañ wax lu tax mu sabab li. Amdy Moustapha, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, maa leen di nuyu, di nuyu waa àdduna yëpp yi ñuy seetaan, di nuyu internautes yi, di nuyu sama mbokk yi nga xam te ni mooy journaliste yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi yëpp. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu sama xarit yi nga xam ne ñoom ngeen fekk. Kii di sama président fans club, yaakaar naa ne lépp moom la. Mandiaye Top Dabaax borom unité 18, Pape nu mu tëddati, Amadou Diop Zim, Awa Gueye mi ngi ci biti ak Fama, ñooñu ay jigéen lañ. Mais lii tey boo ko gisee, dañu gis ni saison bi mi ngi bëgg a tijji. Mbër yi dañ daan def bu saison di tijji, yaa leen di dégg, xam nga, ñii di def ay tàndibeer, ñii di def ay programme yoo xam ne lépp ay saayir la. Ñun tey ñu toog, sama président fans club mi ngi nii toog, Maurice. Daanaka chrétien la. Xam nga, mais ñun jullit lañ, mais ñoo bokk lépp. Mu ne ma pourquoi pas ñu def social. Tey saison bi mi ngi tijji, pourquoi pas ñu def social, ñu xool li nga xam ne am nañ ko, sedd baa ngi nii, ñu ngi décembre. Ñu xool ay yére yoo xam ne seddaay la, booy taalibe yi fajar gi ñuy xëy di génn ak yooyu, ak quelques denrées alimentaires ñu yóbbul leen ko. Loolu dina gën. Ma ne ko lii kat idée bu baax la, ñu waxtaan si ak suñuy kilifa, ku su mel ni sama prési Ous, buggul may jaar si turam.
Mu xalaat waxtaan si ak staff bi yëpp, ñëpp ne lii idée bu rafet la. Te buñ ko defee lu gën la, moo gën ñuy def leneen te dañuy tere rassemblement. Ñu daal di xalaat loolu taxaw ci. Maurice tamit appuyé ma si bu baax, muy sama président fans club, sonn si, dox si tànk yëpp moo ko dox. Moo waral tey lii nii ñu ñëw fii.
Kon daal Moustapha moo jiite tur bi, waaye ñi ci ginnaaw moo tax moom doole bi.
Waaw, man tey dama ne ci kanam, mais am na ñoo xam ne ñoo nekk sama ginnaaw. Te ñooñu tey yaakaar naa coono bi yëpp ñoo koy dox. Man tey dama leen di appuyer, di ànd ak ñoom, xam nga, di dox ak ñoom. Tey ñun ay jeunes lañ. Mun nañu gis ci leneen, mais tey lii ñu gis, ku ñu si gis war nañu gis. Ku xam sunuy famille, xam suma ginnaaw, xam ne man ku ma gis ci daara war nga ma fa gis. Mais damay santaat Yàlla rek bi nga xam te ne ñun tey ay xale lañ, ñu am idée yu mel nii. Di ñaan Yàlla luñ ci def ren balaa déwén Yàlla nañ mën lu ko raw. Luñ fi def ren rek ak fépp fuñ ci toll ren, bu déwénee Yàlla nañ mën lu ko raw, incha Allah.
Lu tax nga ciblé daara bi jëm si fi?
Waaw, daara bii nii ma ñëw tey, daa am ñoo xam ne ay ndongo lañu woon fii, tey ay mag lañ. Ñenn ñi ñibbi nañ, ñenn ñi ñu ngi liggéey. Tey man ak ñoom ñoo fawandoo fii. Man dama nekkoon xale di ñëw di lekkandoo ak ñoom. Am na si man sama yaay amoon na koo xam ne ni sama yaay moo nekkoon yaayu daara. Saa bu ñëwee day teg potam foofu. Bu añ jotee dañuy bu ñuy tibb kër gi dañ koy tibbal defar ba mu rafet, mu ñëw jël yóbbu. Kon tey man lu ma def fii war naa ko fi mën a def. Su may def open press, daara ji dañuy ñëw seen xale yi. Su ma lu may dugg dañ ciy dugg. Kon tey moo tax ma ciblé fii ne lépp lu may def fii laa koy njëkkee, lépp lu ma am fii laa koy njëkkee, ndax seeni xale am na si ñoom, maa ñoom ñoo defandoo enfance. Ñuy toog di añandoo ci seeni bool, ci seeni pot, di ànd di fubal ci terrain akapes bi, di fubal ci terrain violence bi. Kon tey lu ma def moo tax ma jiite waat ko fii.
Waaw, ñu jublu ci sëriñu daara bi, comme moom nga fekk si mu jiite xale yi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di fay.
Ginnaaw biñ la nuyoo, lan ngay wax ci li nga xamante ni Amdy Moustapha mi xalaat na ko ñëw ak li mu seede ci daara bi, ni ngeen def ak moom?
Ñu ngi rafetlu ñëwam fii, ndax kilifa gi daa génne, waaye Amdy mii de ñu nag moom yàgg nañ, comme li mu wax du tey. Bi ñu xamanteeg moom boobu man mii xale bu ndaw laa, damay jël pot di dem di yelwaani. Boobu lañ xamanteeg moom ba ñu yegg fii, ñu yegg fii tey. Moom bu ñëwam fii ñun bettuñu. Waaw, moom ñëwan fii ñun bettuñu. Aussi xale yi kontaan nañ ci moom, parce que xëy na ni dafa doog a ñëw indi mbooloo mi fii, waaye moom tout le temps day ñëw ci daara ji. Moom ci daara ji la bokk. Xale yëpp a ko xam. Bi ñuy jàngi xale yëpp a koy ñaanal, su amee fii combat xale yëpp a koy ñaanal, waaw.
Kon daal lii Moustapha def dafa mel na ni fa mu doon jàngee mën nañoo bàyyi xel ni fii bokkoon na ci, ndax dafa daan ñëw di ànd ak ndongo yi di waxtaan.
Waaw, dafa doon ñëw fii di waxtaan ak ndongo yi. Moom daal ci daara ji la bokk. Ndongo yi dañuy dem ba ci seen kër, foofu lañ doon yóbbu bool. Xam nga dañuy yóbbu bool yi ci koñ bi yëpp, ñëw indi ci kër gi fii, dajale fii bool yi, añ fii, jël seen àll yi jàng. Noonu lañ xamanteeg moom ba ñu yegg ci fii ñu yegg ci tey.
Lan nga koy ñaanal ak lan nga koy ñaax?
Tey moom ñun koy liñ koy ñaanal mooy fi mu bëgg a jëm Yàlla na ko fa Yàlla yóbbu, waaw.
Lan nga koy ñaax ci en tant que ndaw mu xalaat lii te ñu jëm ci loo xamante ne ni fi corona bi toll, Tafa xalaat lii ñëw?
Waaw, luñ koy ñaax moom mooy idée bu mu jël fii idée bu rafet la, ndax am na ñu ko ëpp moyen tey fii defuñ lii mu def nii. Moom lii mu def nii borom xel xol rek moo ko mën a def, waaw. Waaw, ñu kontaan ci moom li mu bàyyi xel ci taalibe yi, ndax daara yi dañ leen war a bàyyi xel, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Am di dégg nañu kàddu yu seede yooyu, donte am na yeneen jotaay yu ñu war a demaat, xanaa ñu tënk rek.
Waaw, tey lépp lu ñuy tënkaat damaa bëgg nga jox Maurice mi nga xam te ne tey lépp lu ma dugg moom moo may ànd ak man. Daanaka ñoo defandoo xale ba nekk mag, lu ne daj na ko ngir man. Kii jaay joxe na fayu école am pour sama làmb, jaay na ordinateur am pour sama làmb. Su may fan sama combat bañ ne ko ba lu nit soxla dinaan dem leen seeti Maurice. Kon tey kii nii munul ma wax loo xam ne ni te moom du wax, moom laa bëgg ngeen jox ko, parce que idée bi yëpp daanaka moom Maurice la tudd, daanaka suñu mbokku chrétien la, mais tey idée bi daanaka lépp ci moom la jógee.
Waaw, kon mbokk yi dafa mel ni Maurice a ngi nii. Maurice, dégg nañu kàddu yi Tafa wax. Social bi ba tax nga ñeme ko jiite ko ba Tafa mun koo seede, ban yëg-yëg ak fan nga xalaatee loolu jublu ci taalibe yi?
Waaw, ñun buñ ko xalaatee, yaakaar naa dañ ko war a xalaat, ndax bu dul dara dañoo dëkk ak ñoom. Ñu vingt lañu dëkk, fii la ñu màggee, fii la ñu foowee. Comme ni mu ko waxee rek, taalibe dañoo yàgg football ak ñoom, foowandoo ak ñoom. Saa yu ñu tàkkalikoo daa fekk ñoom ñu dem jàngi, mais bu dul loolu ñoo doon toog ak taalibe yi ba bi fépp fii lañ ko doon defee ak ñoom. Kon tey ñun social, yaakaar naa fans club da cee yàgg. Fans club bu muy door a sos sax ci ay set setal la sosoo. Première activité bu ñu njëkk def, set setal la woon. Buñ paree ci set setal bi, ci lañ dugg ci yeneen. Mais ci social moom duñ ci demee muy tey muy ëllëg, te Yàlla na ko Yàlla may mu dem ba téye làmb ji ba doon roi des arènes. Waaye du mës a fàtte ñii, du fàtte képp ku néew doole, ndax ci lañ màggee, ci lañ yaroo. Kon doo am as tuut bëgg leen bàyyi te doo leen sédd. Waaw, jikko boobu moom ñu ñuy ànd ak moom duñ ko ci seetaan.
Bu ñu nee mbër day wor, ngay ànd ak moom depuis boobu ba léegi, lan nga ci mën a seede ci kàddu yooyu?
Waaw, loolu kàddu yooyu dañ koy dégg rek, mais mbër ak nitam, mbër nit la rek balaa muy doon mbër, te jikko yamuñu. Kii ñoo màggandoo, ñoo foowandoo. Wax yooyu ñun bu ñu ko déggee sax duñ ci bàyyi xel, ndax xam nañ ko, xam nañ nu mel, xam nañ jikkoom. Foo bi ngeen di gis si moom, caméra ko tiim mu foore, noonu la mel. Nga dem seen kër, nga toog feneen fu nga ko fi mu ta fekk, nii lay def foog ñëpp, muy xale yi ak yeneen ak yeneen. Loolu moo tax kon ñu ne moom démb la, tey te suba lay doon, incha Allah.
Lan nga koy ñaax?
Waaw, yokk liggéey, yokk liggéey rek, gën a jàpp, ndax moom lii bu mu ciy dugg dama toog nag saa lii boo ci bëggee dugg ñaare am, soit nga doon champion ñu ànd ak yow, mais boo fas yéenewul doon champion wax ñu ñu toog ñu xool leneen lu ñu def, ndax daa bàyyi jàng mbaay lépp pour làmb. Loolu laa ko njëkk wax ci làmb, bu dee nga ciy dugg doon champion wala ñu bàyyi, te ci tànk yooyu la nekk. Loolu laa koy ñaanal mu gën a yokk entraînement yi rek ba ci kanam, ndax li ci kanam mooy dàq, incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal, Maurice.
Jaajëf waay.
Waaw Tafa, kon dañuy continuer rek dem ci yeneen i daara yi nga ciblé, ñu continuer, ndax nee nga du yem fii.
Waa, sant Yàlla tey, sant Yàlla, di santaat xam nga waa daara ji, santaat ndongo yi fi nekk, ndax ñoom lu ma wax ci ma ñoom rek dama am lu ma bàyyi, ndax maa ngi ñoom démb la. Maurice wax na ko, ñii dañ fowandoo màggandoo, di leen ñaanal rek, ñoom tamit ñu ñaanal ñu lépp lu ñu mën ren balaa déwén nañ mën lu ko raw, te lépp lu ñu am dinaa fas yéene bokk ko ak ñoom, ndax maa ngi ñoom ñoo fowandoo tey. Kon ndongo bu fi ñëwaat doon gan sax dama lay boole ci ñi nga xam te ni maa ngi ñoom démb la woon. Maa ñaan Yàlla rek lépp gën a continuer. Am na beneen daara bu ne ci kanam, foofu lañ bëgg a dem, Yàlla def ñu defaat fa comme noonu, incha Allah.
Jaajëf.
Jaajëf.
Benn question mooy lii bii mooy ñaata édition nga di ko def? Tey dañoo gis ni nga jëm ci ñaari daara, est-ce que yeneen édition yi séntu nga dem ci yeneen daara yu dul ñaari daara yi nga dem?
Waaw, waa tey sant Yàlla, bii mooy première édition, bii nii mooy première édition, parce que tey Yàlla def na ñu ngi commencé di bëre. Instant bi am na fu ñu toll ci làmb, ñu toog xalaat idée bu mel nii, mais bi mooy première édition, ñu ciy sant Yàlla, gis ni mu demee, di ñaan Yàlla chaque année ñu koy def, te chaque année luñ mën ci at bi passé bi ci topp dañuy def lu ko raw, parce que mooy suñu yéene, mooy suñu objectif. Waaw, lii bii mooy première édition, beneen édition ñu ciy xaar képp koo xam ne am nga yéene def te Yàlla tax, parce que lii ñuy def ñun xooluñu ci dara, dañ koy def te Yàlla tax, parce que ñii ñun ak ñoom la woon, te ñun dañoo xam li ci daara, parce que ñun ñii fanaan noonu ak ñoom, parce que ñoom fii la ñuy tëdd si biti. Man ma naan dem fenn wala ma dem mbapat sax, mooy commencé di bëre mbapat, booy yi dañ ma xamoon, su ma jógee mbapat fii laay toog ak ñoom ba fajar, ñoo ci bëri fii lañ daan tëdd ci biti. Kon man mun naa ne fanaan noonu naa ak ñoom, lekk naa noonu ak ñoom, def noonu naa ak ñoom ñëpp. Kon lépp lu mu am dinaa ko bokk ak ñoom. Bi mooy première édition, Yàlla nañ dem ba 100 édition, incha Allah. Yàlla baax na, jërëjëf.
Mun naa tari tuuti ah.
Ayca ayca, Tafa téye, bàyyi Tafa téye, bàyyi Tafa.
Lii de micro bi.
Ba toogal suuf, toogal ba.
Mu ngi tàkk.
Toogal suuf.
Mu ngi fee.
Mu ngi. Non, mu ngi fii.
Waaw, baax na.
Taal leen seen lumière yi.
Lumière.
Waaw, waaw. Nice.
الشيطان الرجيم.
Waaw, xaaral ma taxaw.
نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق.
Micro juróom, micro juróom.
Am loo xam ne
Unité 20, ñu ngi ci unité 17 ba tey, mu toppaat daara yi comme na mu ko daan defee. Donte saison bi tëj na, duñ jóg ci di ko wax, ku ne xam na ni corona bi ak ni mu demee, daara soxla na set ak cell, donte du fa jóge, ndax buñ nee alxuraan rek set ak sell ci la jóge. Waaye Tafa dafa jël li nga xamante ni mooy jumtukaay yi njort ni mooy setal doomu aadama. Boo tilimee raxasu, saabu lañ ca taamu. Boo xiifee lekk, bëgg nañ ca ceeb. Bu la sedd bëggee rey nga sol lu diis. Kon Tafa dajale loolu lépp di jëm ci daara yi. Ñu ngi ci unité 17. Tafa, ba tey ci yow la ñuy njëkkee dooree dem ci sëriñ bi. Tafa, lu tax ba tey daara yi?
Waaw, di waxaat asalaamaaleykum, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur bu baax, di sant yéen ñi nga xam te ni ñëw ngeen fii, di nuyu samay xarit yi nga xam te ni man ñooy nekk sama ginnaaw saa su ne. Su ma amee xalaat ñu dooleel ma ci, ñoom it ñu indi seen xalaat di ma ko jox. Ñoom am laa fawandool màggandool. Daara boo gisee ñu ñëw ci, parce que tey daara munoo def, munoo am lu ëpp daara, parce que tey ku juddu da ngay yóbbu sa doom mu jàngi ji alxuraan. Te ñun daara yi nii, ñun ak ñoom dañoo yàgg. Waaw, ñii ñun ñoo ñu yar bi ñu nekkee xale, di foo seen kanam, màgg seen kanam. Tey daara bu fi amee, ñun tey amaan na ci làmb la ñu xam. Ñuy góorgóorlu as tuut bu ñu am, war nañ ko mën a bokk ak daara ji, jox leen ay jumtukaay. Sedd bi ñëw na, ñu joppale leen ko, parce que tey da nga daan gis mbër saison di tijji, ñuy def ay tànd beer, ñi di def ay mumbaay. Ñu ne pourquoi pas lépp. Sama président fan club Maurice, li ma la waxoon, daanaka moom chrétien la, mais Yàlla dafa def xol bi dafa rafet. Ba pare moom chaque jour day dox ci social bi. Affaire yi di waaj a tijji, mu ne moom pourquoi pas ñu def social, xool daara yi fi nekk fii, xam ne ni comme bi mooy première édition, ñu ngi tàmbali, ñu xool daara yi ñu gën a jege, ñu xool lu ñu leen jàppale ci yére sedd, parce que xale yi fajar gi ñu jug di jàng ak yenn heures yi day sedd, ñu jàppale leen loolu. Looloo indi tey suñu tànk fii.
Man nag dama naan xanaa tey da ngaa fay boru sa turandoo Alaaji Moustapha Gueye ca waaraate ga, est-ce que du looloo wel tey ci Tafa?
Waaw.
Parce que ñu bari xamuñ ni Alaaji Moustapha Gueye mooy sa turandoo mi waaraate.
Waaw, loolu dëgg la, parce que amaan na ñu bëri xamuñu ko. Alaaji Moustapha Gueye mooy sama papa, mooy sama turandoo. Te sama papa Mor Touré moom xam nañ ko, moo yor juma Fann ok fa lay jiite. Alaaji Moustapha Gueye xam nañ ko, Caaroy moo fay jiite. Daan waaraate RTS, yoroon ujaaji. Xam nga mun ñun tey lu ñoo delloo mbattu ci ndaali rek. Moo tax am na loo xam te ne nañ turandoo da nga ciy jël xaw ma ñaata jikko.
Boo xamee wax ma, yaa ma gën a xam.
Waaw, loolu da ciy am, mais lépp rek bu dee da nga am ay mag yu baax. Mun ni ma la wax, ñuy jàngale ci daara yi, daanaka ñu ci bëri ñun ci seen kanam lañ màggee. Ñun buñ gisee ci ñoom exemple yu rafet rek, ñun buñ ci toppee rek def nañ lu ñu war. Loolu.
Alhamdulilah, yal na Yàlla nangu ziar. Ñu ngi leen di ndokkeel di wax alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulilahi xaqa hamdihi, alhamdulilahi xaqa hamdihi. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen ndokkeel yéen gan yu tedd yi nga xam ne macha Allah tey yéen a ngi ñëw gane si daara, waaye gane see daara li daara soxla muy ndimbal. Macha Allah, ñu toll ci jamono jo xam ne daanaka daara mënatul génn yalwaani. Kon ki toog ba xelam daj ko, mu jóg wuuti si ko ngir ndimbal, def na lu rëy loo xam ne moom la mu jëf sax xamu ko. Li tax ma ne la mu jëf xamu ko, damay wax jamono ju ne ni kiy jëf mbaax moom mbaax du dara ci moom, ndax daf ko am wala mu man ko di ko def. Waaye kim ko jëfal kooku mooy xam lim ko defal ni mu toll. Tey su fekkee ne dama la romb jël sama 100 francs jox la ko, maa xam fi 100 francs yi jógee, maa xam wàññi na ma dara wala wàññiwu ma dara. Mais yow mi ma ko jox fekk nga soxla woon ko, yaa ngi bëgg a dem amoo loo paase, wala yaa ngi bëgg a ndékkee te amoo ko. 100 francs yooyu bu ñëwee ci yow, na mu toll ci yow noonu lay toll sa diggante ak sa borom. Kon jëf ci daara ak nu mu toll rek, wallahi ndonte benn dërëm la, ku xamoon dayo bi ci toll, macha Allah, lii lu rëy rëy la. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di tàmbalee wax ji foofu, di déglu macha Allah seeni laaj, ñu jëm cee tontu comme ni ngeen koy laajee, macha Allah.
Jërëjëf, waaw.